Bal ba tàkk na si Màggal Touba bi. Les forces de défense et de sécurité, mooy gendarmerie ak police, def nañ seen benn bilan provisoire. Si bilan provisoire bii de, waa gendarmerie ak police ñu ngi ñu xamal ni jàpp nañ lu ëpp 289 personnes. Allahu akbar, allahu akbar. Def benn démonter benn réseau bu mag a mag a mag, pari en ligne. Kon jàppale ni di waa division des investigations criminelles, di waa DIC, dañoo def benn démantelage benn réseau bu mag a mag a mag bu nekkoon fii si réew mi. Réseau bii di faux réseau la de, maa la ko réseau boobu ne dafa nekkoon fii di arnaque nit ñi, di lekk xaalis nit ñi, di tàppal nit ñi, di wax ni moom kat réseau pari en ligne de, teedu dëgg, ay fen kase la. Si réseau boobu de daal, jàppaleen dañu am ay xaalis bu bëree bëree bëri, ay millions, ay milliards yu francs CFA. Si milliards francs CFA yooyu de desul fii si réew mi de, déedéet. Milliards francs CFA yi da doon génn réew mi, su mel ni réewum Mali, réewum Côte d'Ivoire ak réewum Burkina, foofu la milliards yi doon dem. Si loolu de, waa division des investigations criminelles, di waa DIC, dañoo démonter le réseau boobu noonu, réseau pari en ligne boobu dama toll nii. Te réseau pari en ligne boobu de daan na fen di wax ni moom dafa lëkkaloo ko ak waa LONASE, te noonu dañuy def ay pari en ligne ak yoonu sekk, c'est-à-dire kon jàppale ni dara du ci dégg de. Waa division des investigations criminelles, seen xarañte, di waa DIC, dañoo def le tour ba daal di démonter le réseau boobu. Jamono toll ñoom ñëpp jàpp nañ leen de, ñu ngi leen defare si kattan Yàlla baax. Partagé, tappale daal baaxul ak lu ko ak lu ko jur. Sant nañ Yàlla bu ñu nekkul si ay tappale, ay lu ko ak lu ko. Maa la wax loolu, partagé. Su ñuy jàpp noonu je, am ñoo xamante dañ leen jàppee produit sérologique, am ñoo xamante dañ leen jàpp si wàllum vol, am na kenn ki nga xam ne dañ koo jàpp flagrant délit, muy sàcc. Am ñoo xam ne dañ leen jàpp si wàllum association de malfaiteurs, vol en réunion, ñu jàpp leen. Am ñoo xamante ni dañoo yore woon produit sérologique, ñu jàpp leen. Am ñoo xamante dañoo yore ay garab yu baaxul, ñu jàpp leen. Am ñoo xamante dañoo yoroon 2 kilos yamba, ñu jàpp leen. Am na si ñi nga xam ne dañoo yoroon 9 cornet yamba, ñu jàpp leen. Am ñoo xam ne dañoo yoroon yeneen drogue yi, ay haschisch ak yu demee noonu, ñu jàpp leen. Ba léegi si jàpp bi de, daan nañ ci jàpp ay oto yi nga xamante ni amuñu kayit, ay papier ak yu demee noonu. Ba léegi de, waa gendarmerie, police, des forces de défense et de sécurité ñu ngi def liggéey bu ama am solo, liggéey bu mucc ayib fii nii si Màggal Touba bi. Si Màggal Touba boobu de, jàpp leen ni gouvernement bu Sénégal dafa déployer effectif bu bëree bëree bëri, ñu andi ko fii nii si Màggal Touba. Wax naa leen sànq ni ñu toll si 15 000 policiers andi lañ leen fii, lu toll si 20 000 gendarmes andi lañ leen fii. Am na ay drone yu bëree bëri yu ñu andi fii nii, maanaam da ngay nekk dox, fekk drone mu ngi lay tiim, di la xool, di la surveiller, di xool lan ngay def. Loolu tax na yombalal les forces de défense et de sécurité, takk der yi, mooy gendarmerie et police, yombal leen seen liggéey pour ñu mun a jàpp sàcc yi, bandi yi, woyu yi, malfaiteurs yi, fakkamaan yi ñëw fii ci Màggal Touba bi. Nit ñi dañoo ñëw di màggali, mais am ñi nga xamante ni dañuy gàmm, ñii di raas dem. Mais daal sax màggal neex na, maa la wax loolu. Partagé. Si y a des volumes, les premiers commentaires, écris-moi, y a des volumes. Ñu ngi sant nag les forces de défense et de sécurité, liggéey bu mucc ayib la ñu nekk di def fii nii si Touba Mbacké. Partagé information yi de, dara du leen rëcc si kattan Yàlla ba xam fii ba màggal gi jeex, incha Allah.
Président Ousmane Sonko démb dafa wax Serigne Mountakha wax ju am solo ci jàmm ji nga xamee ni moom la Serigne Mountakha di sàkku ci réew mi. Ousmane Sonko daf ko wax ni ko: waxuma la fitna, waaye lépp luy indi fitna, fu ñu ko seen dinañu daw. C'est-à-dire que mu nekk wax joo xamee ni vraiment wax la joo xamee ni wax ju am solo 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 ju Ousmane Sonko def ci kanamu Serigne Mountakha. Man nag wax ji dafa am lu ma ci déggee lu bëree bëri loo xamee ni dafay gën a woneeti ni li Serigne Mountakha wax bi Ousmane Sonko waxee ba pare ni ko jërëtul sax ñuy wax, ndax sa wax ji matale na, yóbbaale na mboolem lu ñu bëggoon a wax. Li tax ma ni wax ji matale na mooy ñun ñëpp xam nañu ni am na ay nit ñoo xamee ni lu ñu mën a am, lu ñu mën a am ci jamono jii, jéem a jàbbuliise wala jéem a jaxase Ousmane Sonko ak waa Touba moo leen ko gënal. Ñooñu nag ñi ko bëgg a def, naam bu ñu demee ba mën a jot ci ki nga xamee ni moo jiite képp ku yeewoo ci Touba, amaana loolu ñuy jéem suñ ko mënoon a réussir dinañu ko jéem a jéem foofu. Nga gis ni kon président Ousmane Sonko wax ji mu wax démb Serigne Mountakha di ko fàttali ni ko fitna ñun arrangé wuñu, ñun fi mu toll nii lenn rek moo ñu arrangé, muy am jàmm. Ndax képp koo xamee ni da ngay perte ci bu fitna yeewu woon ci réew mi, maanaam ñun lay njëkk a doon, ñun Ousmane Sonko ak suñuy ñoon avant tout. Ngay gis ni kon Ousmane Sonko mel na ni yëg na ni am na ñoo xamee ni amaana suba wala ginnaaw suba wala sax démb mënoon nañoo ñëw ci Serigne Mountakha di ko jéem a gaaral lu mel ni wone ko ni ko kii di Ousmane Sonko kon amaana nituk fitna la. Ousmane Sonko jàpp nañu lu mel noonu war na mën a nekk. Moo tax bi mu ñëwee, donte Serigne Mountakha moom ku xam Ousmane Sonko la, ndax ba Ousmane Sonko ne bërët la ni ko man su ma lay gis damay gis sama bopp ci yow, wax jooju kenn du ko fàtte. Kon jàpp naa ni moom amatul lenn lu muy laam-laamee ci Ousmane Sonko. Waaye comme alxuraan dafa wax ne fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, mooy fàttalinte dafay jëriñ jullit. Amaana moo tax Ousmane Sonko démb fàttali wax ju am solo ji nga xamee ni moom la wax Serigne Mountakha. Mu nekk discours boo xamee ni jàpp naa ni discours bu matale la, discours bu matale la bu manqué wu dara, comme ni ko Serigne Mountakha waxee.
Ni ko matale na. Lii nag di gën a woneeti ni kii di Ousmane Sonko nekkul nit koo xamee ni dafay jug rek ngir jëm ci kilifa diine yi di waajal li mu war a wax, déedéet. Waaye dafa nekk nit koo xamee ni bu ñëwee démb, ñëw tey, ñëw suba, même discours bu matale lay indi. Li ko li Serigne Bass Abdou Khadre wax Ousmane Sonko ak ci fàttali gi mu ko fàttali ci nit ñi dañoo am ci yow yaakaar, yow Ousmane Sonko, loolu rek moo tax ñu topp la. Lii nag nekk loo xamee ni jàpp naa ni luy gënee wonati ni la yaakaar bi sénégalais am ci Ousmane Sonko umpatul kenn koo xamee ni dangaa nekk ci réew mii di réewum Sénégal. Moo tax muy ngay moo xam ngay kilifa diine wala ngay kilifa aada, ndax lu ni fàng la kenn du ko jeex. Waaye Serigne Bass Abdou Khadre démb ci discours bi mu doon def Ousmane Sonko, man maa nga fa woon. Ndeysaan, da ngay gis ni discours la boo xamee ni ki koy def mu ngi koy def ak ku mu bëgg, waaye mu ngi koy def ak ku mu sopp. Ni mu ko soppee noonu la ko président Ousmane Sonko soppee, loolu amul werante. Waaye discours la boo xamee ni ki koy def ci kaw mu ngi koy def ak koo xamee ne amaana yi léeg-léeg mu def ko moom ci suuf, waaye it mu ngi koy def ak ku ko déggal, ñaan ko jàmm joo xamee ni jàpp naa ni képp ku tib sénégalais moom ngay ñaan ci réew mi. Man damay wax ni sëñ Bass Abdou Khadre dafa mel ni démb dafa ñëw pour indi continuité ci ndaje mi amoon ci Ousmane Sonko ak Serigne Mountakha, ndax Ousmane Sonko discours bi mu def ci Serigne Mountakha yépp lu koy won, lu koy assuré ni ko réew mii di Sénégal, bu fekkee ni am na kenn ku bëgg jàmm, man Ousmane Sonko la d'abord. Loolu la Ousmane Sonko wone ci kanamu Serigne Mountakha. Serigne Mountakha it ni ko sa wax ji nga wax yow Ousmane Sonko matale na, kon jëratul di ci dolli dara. Waaye ñu gis ni bi ñu demee ci Serigne Bass Abdou Khadre, dafa mel ni Serigne Bass moom jàmm jooju Ousmane Sonko doon wax moom la jëlaat gàttandoo ko Ousmane Sonko, di ko ko ñaan, di ko ko wax. Waaye ci biir jàmm ji sëñ Bass dafa fàttali Ousmane Sonko lu am solo, mooy da ko wax ni ko am na ay jamono muy wax président Abdoulaye Wade, di ko wax ni ko jàmm kat ci réew mi kenn ku mu war a gën a ñor yow mii la war a gën a ñor, yow Abdoulaye Wade, ndax yaa jiite réew mi. Abdoulaye Wade ni ko jàmm kat ñun moom képp la ñu bëgg, waaye sama papa dafa ma daan wax naan ma jàmm kat loo ko bëgg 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 yéggut ci ni nga toog nit ñëw di la dëgg di dem nga naan damaa bëgg jàmm di ko xool. Li nag bi ko sëñ Bass Abdou Khadre waxee, dama ni ah ñii de xam nañu lépp lu war a xew, parce que li tax mooy xam nañu ni même président Ousmane Sonko nituk jàmm la depuis ba mu tàmbalee ni day politique ba tey. Waaye événement yi nga xamee ne amoon na ci réew mi diggante 2021 ba 2024, ndekante ñoom kat xam nañu ni Ousmane Sonko mi nga xamee ni moom la turam gënoon a fés ci événement yooyu nekkul ni dafa nekk nituk fitna wala mu nekk nituk ay, moo tax événement yooyu turam doo ci jib. Waaye nit la koo xamee ni dañ koo tegoon injustice, dañ koo tegoon fitna joo xamee ni bëggoon ko, maanaam bëggoon ko teg loo xamee ni Yàlla tegu ko ko. Te comme Yàlla moo ñu sant ni na ngeen di résister bu leen neexee, Ousmane Sonko jëfandikoo loolu. Moo tax discours Serigne Bass Abdou Khadre moom démb vraiment discours bu matala la, bu am solo la. Démb nag président Ousmane Sonko fi mu jaar fépp noonu la mel, kilifa diine yi mu seeti yépp noonu la mel, et puis waa Touba it ni ñu ko teeroo noonu la mel, parce que man maa nga woon ca ndaje ma, ca délégation ba.